Jàmm yéen kaay yu bari xëy dar Idrissa Seck mi nga xamante moo jiite woon Thiès ci jamono njiital parti réew mi. Yéen kaay bi ñu ngi jëm ci élection présidentielle yu 2024, waaye nag ba léegi kenn xamagul ban tànk la Idrissa Seck fas yéene jiital ci yooyu la woote, ndax dina ci doon candidat am déet. Yéen kaay bi ne ba tey ji Idrissa Seck dese na leeral li ni mel. Élection présidentielle yu 2024 lam ca leeral moo di ne feddaliwaat na bokkam ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba léegi nag waxagul jëm ci wàllu candidature am, ma ngay jàng géew politique bi di jàng tamit ki jiite réew mi. Idrissa Seck fàttali na root na lu bari bare ci wàllu politique, lu ko dalee ca Abdoulaye Wade la jiitu sax nguurug soppi. Yàgg naa feggo ko maître Abdoulaye Wade, jàng lu bari bari ci mim réew. Walf Quotidien gis ne Idrissa Seck ci jamono ji mu ngi jàngat mbiri, xool fan lay fële laata élection présidentielle yu 2024. Yéen kaabi di la mandat ne te moo ne de jege na mandat doon troisième, maanaam ba quatrième ba cinquième président. Cinquième président sax moom la Idrissa Seck di sentu ci jamono ji, ndem sax quatrième président ba raw na ko. Yéen cabinet Idi soretul palais, am na nu muy doxalee ci wàllu politique, mun naa wutu njiitu réew mi Macky Sall ci yooyu la woote dem ci tànneefu njiitu réew yi ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet di Tribune gi gis ne opposition gi fi ne bugut benn yoon Idrissa Seck, bugut a feggoog njiital parti réew mi. Moom Idrissa Seck daanaka mel ni ku ba njiitu réew mi Macky Sall fas yéene ber langu boppam, xàll yoonu boppam ngir waajal élection présidentielle yu 2024. Laaj daal di samp ndax njiitu réew Macky Sall dina jël dogal jëlee Idrissa Seck ca conseil na ci Conseil économique, social et environnemental, wala boog folli ay ministre yi nga xam ne ñoo bokk ci parti réew mi te ne ci gouvernement bi, ku demee ni Yankhoba Diattara ak ñeneen ak ñeneen. Ndax loole njiitu réew mi Macky Sall dina ko jëflanteeg Idrissa Seck, moom la Turbine bëgg a xam. Alerte duñu xamal ne ci jamono ji Idrissa Seck faf naa këpp potum mburoog sooma. Tey ji yëf ya tàmbali naa tax suuf lool, ndax Idrissa Seck ma ngay waajal élection présidentielle yu 2024. Li am ba leer mooy Idi mile mun naa doon candidat ci yooyu la wote. Réen kaabi di Réew mi Quotidien di ñu jàngatal coalition Benno Bokk Yaakaar ne Benno mile daal ñaari candidat ñoo tàmbale yëglu, muy Idrissa Seck ak njiitu réew mi Macky Sall. Kenn ku ne mun naa demal boppam jëm ci wutali lala mun a fal ëllëg ci boppu réew mi. Yéen kaabi di Source A ne ci jamono ji ñëpp bëgg a falu, géew politique bi jax na lool, looy politique yaa ngi yëglu jëm ci élection présidentielle yu 2024. Njiital PRP moom Déthié Fall xamle ne saay buñ ko dénkee réew mi ëllëg mun na ko suqali ci anam yu bari lool te wute. Njiital Osez l'Avenir bu Maître Aïssata Tall Sall moom xamle ne élection présidentielle yu 2024 ma ngi cay xàllal yoon njiitu réew Macky Sall ngir mu am ñaareelu mandat mu 5 at. Njiital parti réew mi ne ma ngay jàngat géew politique bi, xam na ci lu bare bari, munagul addu jëme ci 2024, waaye nag li wér te wóor mooy mu ngi ciy bàyyi xel. Bokk na ci tamit Bougane Gueye Dany, mu ngi ciy bàyyi xel Mamadou Ibra Kane mi nga xamante ne fësal na bokkam ci géew politique beek mouvement Gamu Samp bees. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A. Yéen kaabi di Yor Yor bi ne gars yi tàmbale nañoo yooru wutali élection présidentielle 2024. Week-end bi candidature yi fës nañu lool. Idrissa Seck moom ba léegi bàyyi na nit ñi ci jiixi jaaxa, kenn xamagul di ndax candidat lay doonam déet. Mamadou Ibra Kane moom samp na ndëndëm mouvement gamu taxawal bees duppe ko Demain c'est maintenant. Mouvement googee ne lu bari lu mu ngi ko ci xaar ci wàllu politique ak ëllëgu Sénégal. Déthié Fall ne pare na ngir falu njiitu réew ci élection présidentielle yu 2024. Bu ñu sukkandikoo ci Déthié Fall mi ko xamle, maître Moussa Diop ne dootul deltu ginnaaw, dootul maye lenn la ko daloon ci élection présidentielle yu 2012 gi ñu weesu, dootu ko dalaat bi la yoon, dina doon candidat bokk ca ñay laaj réew mi ci yooyu la woote. Yéen kaabi di Sud Quotidien candidat yaa ngoog, daanaka masque yi tàmbale nañoo daanu, candidat yi tàmbale nañoo yëglu, gaa yaa ngi feeñ. Yéen cabinet ko feeñagul di Idrissa Seck, kenn xamagul ban doxalin la nar a indi ci les élections présidentielles. Bokk na ci Déthié Fall, njiital PRP, moom jot naa feeñal boppam ne pare na ngir suqali réewum Sénégal. Bokk na ci fexe ba askanu Sénégal gën a gis seen bopp ci réew mi, jëlee fi tamit ndóol, xeex itamit wàllu guerre ak yeneen ak yeneen dondu yitteel Déthié Fall. Yéen cabinet Abdou Mbow moom ma ngay dànkaafu ay ñoñam ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñi bëgg a tëb rek ne candidat la ñu bëgg a doon. Yéen cabinet ndax dina doon candidat am déet, Mamadou Ibra Kane taskatu xibaar bi taxawal mouvement am jot na ko daanaka jëmmal ci géew politique bi. Yéen cabinet 24 heures ne xaw ma keneen ku parewul, waaye nag Déthié Fall ne pare na ngir doon candidat ci élection présidentielle ñu jëm, ndax xam le ne daal lu aju ci tolluwaay réew mi féppay metti ci nguurug Macky Sall, ñu bari mu ngi leen di bunduxatal di leen noot, te nooteel googee la bëgg a dakkal ci mim réew. Say bu faloo président ëllëg askan wi Wóolu ko jox ko réew mi, mun na suqali Sénégal ci fànn yu bari lool te wute. Bu ñu sukkandikoo ci Déthié Fall. Yéen kabi di L'Observateur ne candidat la ci élection présidentielle ñu jëm, Ousmane Sonko moom la ñu xëy jàngatal, njiital Pastef mi mu ne ku bari pexe la moom Ousmane Sonko. Say su ne mu indi doxalin ci wàllu politique, ndegg sërëx sax yenn say gaay lalal ko ko, waaye mu fexe ba teggi ko. Yéen cabinet kaddu ya mu yëkkati say su ne ngir gindi askan wi, askan wi di ko bàyyee xel, ndax loolee dina wéyam déet. L'Observateur xëy ci amal njàngat. Yéen kabi di Le Soleil xëy duñu jàngatal njiitu réew Macky Sall ak nganam foofee ca Sédhiou jëm ci ndajeb conseil des ministres décentralisé. Yéen kabi ñu xaymal Sédhiou googule di région lu toll ci 7 at a ngi nii, nguur gi jot na ca jukki lu toll ci 200 milliards yu toftal 89. Capitalu Pakao ñu fas yéene fa waxtaane wàllub yoon yak éclairage courant ak hôpital ak yeneen ak yeneen. Dañu càmbar jafe-jafe Sédhiou. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien ne njiitu réew Macky Sall dem na ngir dooleel capitalu Sédhiou di Pakao ci tournée économique ci wàllu koom. Yéen kabi xëy duñu ko leeralal. Yéen kabi di Walf Quotidien xëy wutali Casamance. Jigéen ña féete ca Bliss Casa jot nañu amal doxum ñaxtu, sollu ñuul kukk ak xoseen xol yu jeex ak tamit góomu xol ga ñuy dund ak weetaay gannaaw réerub Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñoom ñaar nag la ñu ne na yoon def liggéeyam, ndax bëgg nañoo gindeeku ca fan lu jaar ba sànq leen ba léegi kenn mënatu leen a teg gët. Kenn ka mujjee sax ñu for néewam, doon lu jaaxal lool yooyu de jigéen ca Bliss Casa ak seen doxum ñaxtu. Yéen kaabi di Stade xëy duñu dégtal Sadio Mané mi dellu soit ci football bi. Jot naa football démb lu ëpp 20 minutes, jot naa wone boppam. Yéen cabinet gaynde gi di Diallo yi tamit wone na boppam ci week-end bi, waaye nag ñeneen ñu wone bopp seen bopp bokk na ci tamit équipe nationale bu Sénégal U20 jot naa nogatuwaat Égypte mi nga xamante ne daan nañ ko ci googu lépp jongante. Yéen kaabi di Stade ne Sénégal am na ndam ci wàllu jongante, rawatina sport tàggat yaram, nga xamante ne kuréel gi boot taskatu xibaar yëngu ci wàllu tàggat yaram ci Afrique, ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Thiam, doomu Sénégal, moo ko jiite bees bu ñu sukkandikoo ci Stade. Yem ak fu ñu jeexalee tënki, incha Allah daañu ci dikkaat na mu gën a yaatoo.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garante, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.